Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Tur bi naka la?
Waaw, kii de Daouda Faye lañ koy wax.
Daouda Faye, Faye Biram Penda Waagaan, comme ni ñu koy waxee, dëgg dëgg waagaan, xaalis waagaan, ana xaalis bi?
Xaalis bi, waaw, est-ce que duñ leen ko laaj yéen waa Infos Rewmi?
Xaalis bi daa mel ni yéen a ko yor de.
Ah, en tout cas am na lu ne si yéen de, parce que yow xam nga ku la gis, macha Allah, xamante ni moom gars yi ñu ngi lay jox ci money bi. Ah waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek.
Ay ja Daouda, ginnaaw bi ñu la nuyoo rek, tey ñu seet si woon leen fii si marché Gueule Tapée rek pour xam rek li nga xamante ne mooy prix yi fu ñu toll, ndax ku ne xam na ne ñu ngi dëgmal li nga xam ne rek mooy korité gi. Ñu bëggoon a xam rek prix yi fu ñu toll, ci mel ni laaj bi, poobar bi, kaani beeg, soble beeg, pomme de terre beeg, ñoomin seen yi nga xam ne rek nit ñi dañ koy yittewoo ci li nga xam ne mooy fête bi.
Waaw, sant Yàlla rek, parce que ren moom wax dëgg Yàlla problème yi ñu daan am ci soble ak pomme de terre, ren moom Yàlla def na ci tawfeex ba wax dëgg Yàlla ren moom macha Allah moom bu dee pomme de terre bi qualité bi am wax dëgg Yàlla baax na te it yomb na. Soble bi it kasaalika naka noonu, qualité bi am wax dëgg Yàlla baax na te it yomb na. Waaw, parce que bu dee saako 25 kilos instant bi yaa ngi koy jënd ay 5500, 5750. Bu fekkee détail bi instant bi moom mën nga ñu ngi détaillé 200, 250 à 300. Waaw, bu dee pomme de terre bi, que pomme de terre bi ñu ngi jaayee 350, entre 400 daal. Kon wax dëgg Yàlla ren moom Yàlla def na ci tawfeex te qualité bi amit wax dëgg Yàlla baax na, macha Allah, soxna yi bëgg nañ ko lool, macha Allah, waaw.
Lu ci mel ni nag poobar bi ak laaj beeg yooyu, kaani bi fu mu toll?
Waaw, laaj moom fan yee ci ginnaaw xaw naa xaw yokku tuuti, mais instant bi moom wax dëgg Yàlla xaw naa tane waat, parce que instant bi ñu ngi koy jënd ay 9500, 9000, ñu ngi détaillé ay 1200 yooyu. Waaw, wax dëgg boobu it moom macha Allah prix bi it wax dëgg Yàlla abordable na, macha Allah. Bu fekkente ne wàllu kaane bi it moom, kaane moom amul changement moom événement ak lu dul événement moom lépp benn prix bi moom wax dëgg Yàlla amul changement, ay kilo 3000, 3500 daal, sans départ rek. Bu dee poobar it kasaalika naka noonu, boobu wax dëgg macha Allah moom it prix bi abordable na, wax dëgg Yàlla lépp jàppandi na te it qualité bi amit moom it wax dëgg Yàlla baax na, waaw.
Yéen a ngi gis clients yi, clients yaa ngi ñëw di jënd si wala gisaguñ leen?
Waaw, xam nga Sénégal nag moom, Sénégalais moom tout moment moom dafa tam dernier moment, parce que da ngay am ay clients yoo xamante ni daanaka ay guddi nga leen di gis, daanaka balaa ñuy kii mën a xam ndax weer wi day feeñ wala feeñul, ak xam nga tàngooru naaj bi ak koor gi moo tax. Mais wax dëgg Yàlla marché bi moom daana gën a xumb ni quoi, mais xam nga ak Covid bi ñu jógee nii daanaka dafa laal secteur yu bëri ba tax na xëy na na mu daan demee carrément moom vraiment moom demeegul noonu, parce que boo xoolee sunu stock yi soble ak stock yi pomme de terre yëpp mu ngi nii tegee, mais it dañuy dundee yaakaar rek te xamante ni xëy na moom jàpp nañ ne daal lépp dina jeex incha Allah, waaw.
Tey boo doon def différence ci korité daaw ak korité ren, lan nga ñuy wax?
Non, korité daaw ak korité ren ban moo ci gën a neex? Waaw. Ah ouais, xam nga jaaykat moom daanaka moom ñun daal fu mu toll nii moom daanaka korité daaw korité ren moom daanaka différence yi daal xaw da sore moom, mais wax dëgg Yàlla ren moom wax dëgg moo xaw a tane tuuti quoi. Daaw moom xam nga Covid bi dafa tax daanaka nit ñi mënuñoo génn, kenn mënul dem marché, kenn mënul julli ji, kenn mënul def sa réparation ndax corona bi. Mais ren Yàlla dogal na tey kii yi nga xam ne mesures yi nga xam ne président jëloon na ko yëpp teggi nañ ko, mais teewul nag moom ñu ngi sàmmanteeg mesures barrières yi, nanguñu clients yi jégalante, nanguñu it wax dëgg maanaam yenn kii yi daal. Waaw, ñu bàyyi ci xel daal xamante ni corona bi comme ñu naa mu ngi fi ba léegi, kenn ku ne it da nga ciy bàyyi xel quoi, jël say mesures ba nga xamante ni bagage yi ngay jaay dina set, dina sel, bu ko defee ñi nga xam ne ñoo koy consommer duñ ci am yenn jafe-jafe, waaw.
Waaw, ren moom yaakaar naa ni soble pomme de terre moom seerul moom, wax dëgg Yàlla. Pomme de terre bi sax moo gën a seer, mais soble bi moom seerul, 300, 250, waaw, la soble di jar. Pomme de terre daal mooy jar 400, 350, waaw. Kon pomme de terre moo gën a yéeg, mais wax dëgg Yàlla xéewal la ren daal, xéewal la moom, Yàlla def na ci xéewal.
Waaye soble bi dañoo seetlu woon avant li nga xam ne mooy korité bi dafa meloon lu xawoon a yokku.
Waaw, avant ñu doon jëm korité ci biir koor gi noonu, waaw, ci biir koor gi yokku na, yokkuwul, parce que xam naa li mu rawante koor gi bariwul. Waaw, koor gi nag yokk nañ ko tuuti rek, mais bariwul de, seerul de, wax dëgg Yàlla seerul moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, pomme de terre moom seer.
Ren lan la ñu mën a jàngat ci li nga xam ne rek mooy korité ren ak diggante ren ak daaw, korité daaw ni mu demee woon ak ren ni mu demee?
Waaw, xam nga daaw moom Yàlla daa dogal li mu dogal, mbas mi ñëw ñu tëj ñu. Waaw, mu metti lool, wax dëgg Yàlla, daaw moom metti woon na lool moom. Waaw, boo ko xoolee ren bokkul, parce que ren moom wax dëgg Yàlla ci la njaay mi gën a dox sax benn ne daaw.
Waaw, daaw moom xam nga ay lijjanti la woon rek, xam nga daaw moom mooy loolu moom, taqale la woon, waaw, loolu la waaw. Waaw, ren moom tubaarkàlla, wax dëgg Yàlla, macha Allah, tubaarkàlla. Ah, ndànk-ndànk rek, ndànk-ndànk rek, mu ñëw ndànk-ndànk rek. Waaw, ñu ngi ci de, wax dëgg Yàlla, waaye xam naa ne daal ren ak daaw moom ute na moom. Waaw, xam nga ren daaw moom dañoo tëjoon. Waaw, ren moom tubaarkàlla moom, wax dëgg Yàlla moom.
Waaw, prix ginaar yi moom instant bi, prix yi ñu ko doon jaayee instant bi moom yokk na bu baax, parce que ay ginaar yi 1 kilo 600 ba 700 ñu ngi ko doon jaayee ay 2500, 2600. Pour le moment nii ñu ngi jaayee ginaar yi ay 2004, poids boo xam ne 2004, 1 kilo 400 la, ñu ngi ko jaayee 2750. Te lu waral loolu rek mooy manqué gi manqué, parce que boo gisee ni mu ndawee nii, suur yi mu waroon a am pour ñu mën koo génne amul loolu, parce que instant bi mu nga am ay 28 jours, 30 jours ñu commencé di ko jàpp ndax manqué ginaar. Waaye ginaar yu baax normal su amoon, poids bu ndaw bi duñ ko jàpp. Léegi nag comme gisuñu poids bu baax 1 kilo 800, moo tax ñu jàpp poids boo xam ne ay 1 kilo 400 lay toll. Loolu yëpp manqué ginaar bi moo waral loolu. 1 kilo 400 boobu nag ndawaay gi taxul mu wàññeeku, parce que nu mu ndawee noonu bañ jàpp ko terewut moo gën a seer yi nga xam ne moo gënoon a baax te ñu doon ko jàpp. Parce que yii ñu ngi koy jaayee instant bi 2800 jàpp 3000. Waaw, yii nii ñu ngi koy jaayee 2800 jàpp 3000. Léegi normal bu ginaar amoon poids bii ñu toll nii, ñun ñu jaay soxlawuñ poids bi, waaye comme amul, gisuñu leneen, mënuñ toog di xoolante client yi ne amuñu, dañ koy jéem a jàpp rek ñëw jëflante ak ñoom. Biñ si amee ay 200 ak 100 francs rek daal di ko passante ba Korité gi passé, incha Allah.
Nan ngeen koy dundee nag, manqué ginaar gi ak client yi?
Waaw, dund bu xaw a métti rek, parce que ay temps da ngay dem àll ba sax doo am li nga bëgg. Boo war a soxla 400 poulet, da ngay wër ba bëgg dee. Yenn saa yi 100 poulet ngay indi, te 100 poulet yi boo ko génnee ci transport bi, ginnaaw bi day gën a tee seer. Normalement boo taalee sa oto rek war nga am 400 poulet moom max ci 350 poulet. Léegi da ngay dem doo am nombre bu mat, nga am ginaar yu ndaw. Boo ñëwee boo amul nombre bu mat, li nga transporté da nga koy jël tegaat ko ci biir ginaar yi. Loolu moo waral ginaar yi gën a seer daal, waaw.
Alors nan ngeen koy dundee nag ak clients yi? Clients yi moom nan lañ ko jëlee?
Waaw, client yi moom métti na si ñoom lool, parce que am na ñoo xam ne da ngay amee ñoom relation, parce que client bi day dem ba jur mbokk, day ñëw préparé 2500. Ñii bi ñu wax ak yow rek da nga xam ne kii 2705 ni ñu ko bëgg a jaayee 2800 amu ko. Yenn saa yi sax da nga koy toppam moom ba mu def ci dépasse am. Su ko defee day daal di jël ginaar dem ñibbi. Li mu waroon a jënd si marché bi du ko mën jënd, te yow tam mënoo ko miin miin ba jaayee ko loo xam ne nii li nga jëndee tollu noonu. Su ko defee rek doo génn, day métti si ñun, day métti si client bi. Ay temps sax ñoom ñu teg ñu pression, yaakaar ne événement bi moo tax, te Yàlla xam na ne.
Dañoo baaxoo di wax Sénégal moom bu événement ñëwee rek ñu yéegal prix yëpp.
Yàlla xam na ne man gëm naa ne loolu ñu bàkkee Sénégal yi amul si jaaykati ginaar yi fii may wax ak yow, parce que lii ñu ngi ko doon jënd ay 2100 francs rabaas. Fii may wax ak yow ñu ngi ko jëndee 2400 ci poulailler. 2400 poulailler nga jëndee ko ginaar, boo fayee transport bi day mat 2500 net, te loolu lañ ko doon jaayee. Kon mënoo ñëw ba pare di ko jaayee 2500, foofu nga jaay 2800 jàpp 3000. Loolu daal mooy information bi nga xam ne moo fi xew.
Ah, ndugg bi moom wax dëgg neex Yàlla moom neex na, yomb na. Waaw, ma ne ko yomb na torop. Waaw, mais ginaar daal moo manqué moom. Waaw, mais ndugg bi moom yomb na moom. Waaw, ndugg bi yomb na torop.
Ren par rapport ak daaw, ban moo gën a abordable?
Ah, man de ci sama gis-gis moom ren moo ma gënal kii la, moo gën a yomb ko daaw. Ren moom ndugg bi moom dafa wàcc moom carrément moom. Waaw, wàcc na moom waaw.
Fi mu ne nii lan la ñu mën a wax ne moo gën a cher si ndugg bi instant bi?
Instant bii ci ndugg beeg ndawal yeeg yooyu, xanaa ginaar daal moo manqué moom. Ginaar daal la ñuy jooy, mais moom ndugg bi moom macha Allah moom.
Ginaar dafa manqué, dafa cher aussi.
Dafa cher, dafa manqué moom, amul moom.
Ah, njëg yi de moom seer na, seeru ndax nit ñi yemuñu daal si lu ñuy jaay, waaye bagage bi yoon tool yi moom bagage yi daa baaxul noonu. Waaw, parce que daf ci bëri yu yàqu, dafa bëri yoo xam ne dafa yàqu ba pare. Ah, ñun de ñu ngi jaay 3000 vert zone bi, 3000, 2500 ci yow daal lañ toll. Tamaate bi 1000 francs. Waaw, tamaate farci parce que dafa bëriwul bi yoon, comme ni mu doon bëree bëriwu ko bi yoon, waaw.
Lan moo waral yàqu-yàqu bu metti boobu?
Ah, nee nañ ca tool yi la de, loolu la ñu wax.
Nañ ci tool yi la, waaw, loolu la ñu wax de.
Maa client yaa ngi ñëw ndànk-ndànk.
Ah, par benn benn. Daaw daal moo tane ren.
Daaw ak corona beeg lépp te moo tane.
Ah, ba bagage yi yàqul noonu, bi yoon li mu yàqu moo bëri. Waaw, bi yoon dafay am ba waaye bagage yi du baax, dafay saxee. Xaw ma bi yoon la lu ko waral daal. Waaw, bagage
Du nekk ci état bu ko nit ñi di gën a bëggee.
Waaw, loolu la, loolu la de.
Kon daal gisagu leen client yi carrément.
Ah, déedéet.
Suba la korite gi de, am na sax ñu korite tey.
Mu ngi noonu nag, mu ngi noonu nag, te gis nga bagage yaa ngi nii di tere ne mu ngi noonu daal.
Yàlla baax na.
Nañ sant Yàlla, sant Yàlla. Prix yi moom yemul, waaye nag dañ ci was lu àq rek. Jarul seeral seeraay boobu parce que xaalis amul. Loolu la.